Waaw Apulaay, ñu ñëwaat kon ci yéenekaay bi de l'Observateur. Mi ngi noonu, waaye Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko moo ci nekk ba léegi. Dérapage verbal à Bignona, maanaam dafa tarxiis ci wàllu kàddu moom Ousmane Sonko. Ñu bëri nag téye nañ seen gémmiñ, muy loo xamante ne gis nga ko rek jànnaxe googu daal tax na moom Ousmane Sonko ñu ci bëri jàpp ni kon moom suppose yi nga xam ne dafa mel ni Macky Sall dafa bañ ñi nga xamante ni kon moom mooy waa Casamance, ak tamit rébellion ba ak conséquences yi nga xamante daal discours ethniciste boobu bi nga xamante ne gis nga ko dëkkuwaay bu rafet fii ci Sénégal di wàllu cohésion mën na ko wax. Loolu nag am na ñu ko ñaawlu, bokk na ci kon Aminata Touré mi nga xamante ni moom mooy tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar. Nee na gis nga ko dafa irresponsable, totalement irresponsable. Aïda Mbodj moom gis nga ko nee na Sonko daal acharnement dañ koo singili ñu ko def nag kon ñoom ñooy ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ca jamono jooju. Gis nga ko muy acte contre nature. Kii nag ab chroniqueur la nekk ci internet bi, Baye Assane Mesere, gis nga ko doon koo arrêté ndax rek am na ay confidence yoo xam ne def na ko benn maître coranique boo xamante ni rek gis nga ko da doon abusé ci wàllu taalibe gi ni mel, muy lu doy waar. Ba léegi ci internet bi ak abus de confiance, kii nag ab tiktokeuse la, ah Rabiba la daal di tudd. Moom gis nga ko yóbbu nañ ko ndungu si ndax dafa këpp ak kees 10 million la ci ay francs CFA. Moom nag xaalis boobu dañ ko doon dajale ngir rek dimbale ko benn malade boo xamante ni dafa nekkoon ci coma. Ah gis nga ko muy li nga xamante ni initiative la également jëm ci wàllu développement ci Afrique ak yu ni mel. Ci kanam ni bu 9h jotee kon moom jiitu réew président Macky Sall ak i ganam dina nekk fii ci King Fahd Palace ngir daal di ubbi ndaje mi nga xamante ni l'Observateur daal dina ci ñëwaat, Afrique ak orientation milliards yi nga xamante ci wàllu financement. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des finances, kon mu ngi ci xëtu yéenekaay ba. Et puis tamit lii muy Boniface Ndong mi nga xamante ni kon nekkatul sélectionneur bu Sénégal ci wàllu basket, ndax démb la fédération sénégalaise bu basket daal di génn benn communiqué ne dàq nañ ko ndax rek résultat yéen am fële nga xamante ni moom mooy ca Caire daal di rafetut. Mi ngi nii nag xaw a sëngeem. Nee nañ ki nga xamante ni kon moom mooy de Sagana Diop moo koy remplacer. Journal bee sax gën na ko confirmer, muy Record. Après ñu bàyyi Alaaji Malick mu tënkal ñu kon Record.
Ay ci Record mi ngi ñëw ci Ismaïla Sarr, Watford absent du stage en Autriche. Mu mel ni moom demul ca stage boobee nga xam ni ca la ñuy préparer saison bi. Ñu ni nag dafa mel ni que demam West Ham daal daanaka ci waxtu yi di ñëw mën naa nekk. Ligue Pro, Sargal Foot 2022, Razia du Casa Sports ñoom ñoo jël pepp, jël pépette, jël championnat, jël coupe, jël la nga xam ne mooy raaye yañ doon séddale. Madi Touré, président Génération Foot, nee na awma benn xaar ma yàlla ci binationaux yi, waaye nag la bu ngeen ko bëggee xam 20 rek lay jar, ngeen jënd ko daal di koy lire. CAN féminin bi ñu jagleel jigéen ñi 2022, Mame Moussa Cissé, coach des Lions, nee na daal ñoom li ñu bëgg mooy màgg ci biir compétition bii nga xam ni moo di CAN 2022. Boniface ca biti, de Sagana ca biir. Basket bu ngeen ko bëggee xam jënd leen ko, 20 kese lay jar.
Waaw, muy Record ak journal bi di L'Observateur.
40 nga liir ñaari.
Waaw, nga liir daal muy xibaar yu am solo.
Ñun Yokkunu yokkunu.
Xibaar yu am solo la. Dañuy bala ñoo tàggoo rek ci kanam ñu dem ak Oumy Samb, des dernières informations ci wàllu météo. Xamal la wax nag ndax am na benn agent boo xamante ni xam-xamam ci loolu la màcc.